Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ma lay fi, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Tey ñibbi nga gànnaar, rafetati na.
Maa ngi gànnaar, jàppale sama mbokk gànnaar.
Am na ci solo, rafetati na lool waaye.
Jërëjëf Abdoulaye.
Jërëjëf lu.
Getzner bi de moom, macha Allah.
Waaye miin na Ndakaaru.
Ah, commencé na miin Dakar.
Miin na Ndakaaru.
Mais bu ko fóot de, bàyyi ko noonu rek.
Ah waaw, jaajëf Seydina Omar. Walf Quotidien, lu ñu xëyee tey ci xëtam bu njëkk?
Yéen kay ngir Walf Quotidien dafa xëyee dellu soir ci lu jëm ci wàllu prix yi, maanaam njëkk yi nañ koy contrôler. Kii di Abdou Karim Fofana da cee wane ak tëleem. Noonu la ko yéen kaay ngir Walf Quotidien xëy fësal, ndax dañu gis ne fii ci Dakar rek lu ci solo 60 contrôle mu fi am. Maanaam boo ko doon xayma, benn agent mooy fas yéene contrôle lu ci tolloog 500 commerce. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Candidature Bassirou Diomaye Faye, Sonko jamono ji dafa njuuy ñi nga xam ne moom bokkuloon coalition Yewwi Askan Wi. Yéen kaay gi ci loolu xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, leneen lu fës ci yéen kaay.
Yéen kaay gi di Les Échos. Yéen kaay gi di Les Échos dafa taxaw tembe ngir fas yéene jaayante ki nga xam ne ni moom moo di Thiendella Fall, moom mi nga xam mooy directeur général di mooy njiital DGE. Li ko waral nag mooy que dañ ko envoyé ab citation directe, moo xam këram la, moo xam bureau la, waaye dafa lànk ne ko du ko laal. Moo tax mbir yi jël ko daal di koy bàyyi parquet. Waaye maître Ciré Clédor ak wala maître Khoureychi Ba ñoom ñaan mbir yi duñ ko bàyyi mu jàll. Moom mi di Thiendella Fall dana taxaw ci kanam yoon wax la lan moo tax mu bañ ne du jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Noonu la ko yéenekaay gii di Les Échos xëy fësal. Leneen itamit loo xam ne yéenekaay gi xëy na ko fësal te mooy inauguration maison de l'ONU fële ci Diamniadio. Président Macky Sall profité na si daal di kañ Diamniadio, delloo njukkal Diamniadio, kañ aussi boppam, ndax gis na ne ay at ci ginnaaw Diamniadio doon woon dara, waaye ci 12 at daanaka def na fa loo xam ne ku ne bëgg naa dugg Diamniadio. Noonu la ko yéenekaay gii di Les Échos xëy fësal.
Yéenekaay geneen.
Yéenekaay gii di Réew mi dafa xëy delloo ci opération débauchage bi nga xam ne moom la ëpp Amadou Ba jógte fan yi, mu soxal kon ñi nga xam ñoo nekk ci biir ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ci opposition bi. Am na si daal ñoo xam ne commencé nañ leen a débauché. Nañu la ko yéenekaay gi di Réew mi xëy fësale. Am na ci sax ay naatango Ousmane Sonko yoo xam ne ni écarté wuñ leen. Yéenekaay gi di Réew mi ci loolu la xëy dellu soir, Abdoulaye.
Ma ngoog, Le Quotidien.
Yéenekaay gi di Le Quotidien xëy dellu siwaat ci Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne. Yéenekaay gi ne fu mu toll nii am na juróomi délégués régionaux yoo xam ne ni ñu ngi bokkoon ci Dionne 2024, ñëpp Amadou Ba débauché na leen. Moom jëwriñ ci njëkk a jëwoon di Mahammed Boun Abdallah Dionne bee ci ab communiqué di ñaawlu taxawaay kii di Amadou Ba. Noonu la ko yéenekaay gii di Le Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Leneen lu fës ci L'Info.
Yéenekaay gi di L'Info ne Dionne ak coalition Amadou Ba, coalition Benno Bokk Yaakaar, bu doon ne bâtiment la, kon daañu wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne da gàddu daal ab marteau diisam, kon tàmbalee na dëbal, tàmbalee na toj. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Maanaam bataaxal bi nga xam bind na ko démb raatewul benn yoon Amadou Ba mu jàpp ab ragal la, ndax ab ragal mooy dem di fekk ji mbër ni moom dugg ci ay nitam naan da leen jéem a ger. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Info xëy fësale, Abdoulaye.
Yéenekaay geneen.
Yéenekaay gii di L'Informateur xëy dellu soit ci lu ni mel: Dionne 2024 descend en flamme Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Information xëy fësale. Nee na ay nit daal loo xam ne dañ leen jël di leen ger, di leen defar ay, di leen dig ay promotion ci seen wàllu emploi ba sax ay terrain. Loolu moom moo tax ñu jënd leen. Ba tax na moom mii di Mahammed Boun Abdallah Dionne yëkk ay kàddam daal di koy ñaawlu. Mu ngi ci yéenekaay gii di L'Informateur.
Yéenekaay geneen, Yor Yor.
Yor Yor xëy dellu soit ci lu ni mel ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Macky Sall seen diggante daanaka c'est fini, lu julli tubaab ba. Li ko war nag moo di da ko accusé ne ko moom président Macky Sall moo nekk ci ginnaaw la nga xam moom lañ nekk di def jamono ji, di de fekk dugg ci ay militants am, di leen proposer xaalis ngir mën leen dellu soit. Noonu la ko yéenekaay gii di Yor Yor xëy fësale.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Yéenekaay gi Sud Quotidien, Abdoulaye, dafa xëy dellu soit ci càllaral yi nga xam moom opposition bi nekk jamono ji. Yéenekaay gi nee na fii ba keroog Moussa dafa mel ni ko nguur gi la mu nekk di def, opposition bi da cee ànd. Yéenekaay gi la xëy fësal ndax changé nañ fi Sénat, déggoo leen ñu wax, bloqué nañ fi ay rapport yoo xam ay rapport contre corps de contrôle la, déggoo opposition bi wax. Ñu ngi nekk di violer règlement intérieur bu Assemblée nationale, déggoo opposition bi wax. Yéenekaay gi rek celleral gi nga xam ne opposition bi nekkee jamono ci nguur gi la mu nekk di def teene xol loolu. Noonu la ko teene xel, noonu la ko yéenekaay gi Sud Quotidien xëy fësale.
Yéenekaay geneen, Le Mandat.
Yéenekaay gi di Le Mandat ne affaire Ousmane Sonko, kii di Nit Doff delluwaat nañ ko kaso. Tax yéenekaay gi xëy fësal si xëtam mu njëkk ne sauve donc le soldat Nit Doff. CNRA épinglé Sen TV, Zik FM ak La Tribune. Lañ ci jub daal mooy fexe ba campagne bi nga xam lañ nekk di def ak jëmale ko ci kii di Bougane Gueye Dany nañ ko dakkal. Yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax Bougane Gueye Dany dafay dérange. Noonu la ko yéenekaay gi di Le Mandat xëy fësale.
Fes na ci Tribune.
Yéenekaay gi di Tribune ne CNRA daanaka dafa taxaw tembe ngir fay, ngir tëj seen Zik FM ak Sen TV. Noonu la ko yéenekaay gi di La Tribune xëy fësale. Envoyé nañ leen am mise en demeure di sàkku si ñoom ñu bàyyi propagande bi ñu nekk jëmale ko ci kii di Bougane Gueye Dany. Waaye ñoom waa Sen TV nag yëkkati nañ seen kàddu daal di weddi lu ñu mel. Nee nañu ñoom bokk nañ ci télé yi nga xam ne ni dañuy invité nguur yi ay ponkal sax, ñuy ñëw di wax seen i programme, di wax daal li nga xam moom mooy seen taxawaay. Kon bu la fait que ñu bëgg Singali Sen TV moom la ñu xamul fan lañ ko teg. Noonu la ko yéenekaay gii di La Tribune xëy fësale.
Yéen kaay geneen, L'As.
Yéenekaay gii di L'As dafa xëye sol dàllam utali fële nga xam ne ni moom moo di ca Diamniadio, di ab ville moderne. Président Macky Sall nag daje moom nga xam daal ñu fa amal ngir ubbi fa lii di maison de l'ONU. Profité na si kon daal di kañ boppam ci liggéey bu am solo bi nga xam liggéey na ko fële ci Diamniadio, ndax ay at ci ginnaaw Diamniadio suuf kese la woon, waaye tey ji Diamniadio soppi na ko, def ko mu doon ab ville boo xam ne ni ab dëkk bu dëppoo ak jamono la. Noonu la ko yéenekaay gii di L'As xëyee fësale.
Soleil génnagul Diamniadio.
Sphère la boo xam ne nii dafa fas yéene abrité lu ci tolloo 34 agence yoo xam ne ni ay yëpp ay agence audiovisuelle lañu. Lépp nag ñu tënk, maanaam ñu tabax ko ci benn complexe boo xam mu ngi toll ci 10 hectare ak 3. Président Macky Sall ne la mu ci jubloon lenn la, mooy fexe daal ba ña fe ne ñu mettre leen ci benn cadre boo xam ne ni daañu mën a am seen liggéey ci anam yu mucc ayib. Noonu la ko yéenekaay gii di La Soleil xëy fësale.
24 heures lum ñu jukkil?
Waaye yéenekaay gii di 24 dafa xëyee dellusiwaat jox kàddu gi journaliste d'investigation bi ñu naan Peter kon Will Waldman Waldmax ko moom dafa yëkk ay kàddam di sàkku ci gouvernement Sénégal ñu bàyyi xel bu baax a baax kii di waa Franck Timis, ndax dañ jël jaay leen côté wàll bi. Waaye bu ñu deful ndax gis nga Lac de Guiers ni mo Lac de Guiers 2 bi nga xam ne ni, wala sax Lac de Guiers bi nga xam ne moom mooy nandal Ndakaaru.
Wute na ak mbër mi, waaw.
Dana xaw a jafe, ndax lépp loo xam daal ay projet la te ñu am ko daal ci foofule ci Lac de Guiers lañ ko fas yéene jëlee. Te loolu nag bu amee, bu ñu deful ndànk, Ndakaaru daañu am jafe-jafe ci wàllu ndox. Noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fësal.
Dakar Times.
Ab conseil interministériel moom la ñu door ni ki démb ci njiital kii di Amadou Ba. Lañ fi waxtaan ak mu ngi jëm ci campagne jaay ak njëndum gerte gi. Noonu la ko yéenekaay gi di Dakar Times xëy Stade yéenekaay dafa xëy dellu si waat ci Koulibaly mi ne jamono ji dépassé na Diouf ak Tony, ndax fu mu toll ni daal ci 8 at la nga xam ne ni jot nañ ko convoqué ci équipe bi, daanaka convoqué ko benn jour.
Stade moom lu mu
Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësal, Abdoulaye.
Fës na ci suñu lamb.
Rëg-rëg la dalal. Ah, Rëg-rëg yëkkati na ay kàddoom daal di àddu ci combat gi nga xam war naa dox ci digganteem ak Bombardier. Ma ngay nag artu Bombardier, xamal ko ne ko cey bu arbitre sifflé, maanaam tey bu arbitre doxee seen diggante. Waaye nag Reug Reug daal ne jàpp ne l'essentiel ak lu ci mën tam xam ne Bombardier mbër la mu mag, mbër la moom respecté, delloo na ko ñu nag le fait que vraiment mu nangoo bëre ak moom. Waaye lu ci mën tam moom jàpp ne combat bi daal du may Bombardier dara. Noonu la ko yéene kaay ngir suñu lamb xëy fësal, Abdoulaye.
Donc fës na Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal am.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah.
Cheikh Ousmane Touré, borom sifaawu joni joni, nekk fii ci Tiwaawoon Pël, cité Apix, Kër Massar. Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama. Mbokk yi, numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11. Cheikh Ousmane Touré ànd leen sunguf sa nga xamante ne bii 70 jàngoro lay faj ci doomu aadama, muy sifaawu joni joni, di faj hémorroïde, ulcère, coli, siti wala diabète, impuissance sexuelle wala rhumatisme, ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ku seytaane jàpp. Ah mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, andi leen crème de massage si faawu joni joni, di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy. Yéen ñi amee jafe-jafe sëy, dalay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax. Ak Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, borom crème de massage yokku kattan, di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, cité Apix, Kër Massar. Nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom, sa jafe-jafe jeex takk.